Am na tey ñoo xam ne ay kilifa yu mag ci réew mi dañoo tuumaal Ndeye Khady ne dafa complot Ousmane Sonko. Mooy leen waxu leen dëgg te Yàlla àtte nañu ak ñoom. Fi
Ñi nga xamante ni ñoom la Ndeye Khady Ndiaye sauvé woon, dafa mel ni dañ koo war. Akhenaton moo ko wax, nee na ñi nga xam ne ñoo di waa Pastef dañoo bàyyi ki nga xam ne moo di Ndeye Khady Ndiaye mi nga xam ne moo sauvé woon projet bi bi Adji Sarr jëlee tuuma yu rëy ji teg ko ci kaw Ousmane Sonko. Ki njëkk a taxaw weddi ko muy borom salon bi di Ndeye Khady Ndiaye. Dafa mel ni kat ñi nga xamante ni nii moo di état bu Sénégal dañ koo bëgg a wor, bañ koo faale. Kon abonné, like tey partagé, ñu digtal leen ko te ñëwaat.
Bari ñi ngi ne mokk jàpp seen jàmbur. Il faut que ñu wax, parce que boobu ba léegi ñi ngi ne patt di seetlu, di déglu, di xool ba xam fu ñu jëm. Ku mel ne Ndeye Khady, ku mel ne keneen ak keneen, ñu baree baree bari ñoo xam ne bu dul woon ñoom tey gàcce am. Wallahi lazim, bu dul woon ñoom tey kenn waxatu ko. Mu mel ne mësuñu fee nekk, mu mel ne mësuñoo xeex, mu mel ne mësuñoo def dara. Ñuy fàttali doomu aadama yi, ndax doomu aadama dafa gaaw a beew, doomu aadama dafa gaaw a fàtte, doomu aadama dafa nekk mbindeef mu doy waar. Ñun nag ay gor lañu, démb ak bërki démb, tey ba suba, ba bañu suñu bi bàmmeel, ay gor, parce que ay gor su set wicc ñoo ñu jur ci dëgg, ci gore, ci kóllëre, ci jàppalante, ci solidarité ak ci bëgg Sénégal. Ci lañu nekk ba ñu juddoo, ci lañu màgg, ci lañu xeex ba tey jii, ba suba, ba gannaaw suba, ci loolu lañu nekk, duñ ci jóg mukk. Waaw, loolu moo tax tey ma am devoir de reconnaissance. Tey ma ne il faut que ma wax ci jëmm ji Ndeye Khady Ndiaye comme na ma ko daan defee. Xam ngeen yéen ñi ma yàgg a topp 2021 ba léegi, bi dossier Adji Sarr bi ñëwee, ma taxaw temm rek, man ak Ndeye Khady Ndiaye, man ak Ndeye Khady Ndiaye, man ak Ndeye Khady Ndiaye, muy taw, muy guddi, muy bëccëg, muy tàkk, muy lacrymogène, man ak Ndeye Khady Ndiaye. Tey bari nañ tey ñu fi nekk ministre, ñu fi nekk DG, ñu fi nekk lu ne, ba bal ba ne tell tàkk Sweet Beauté. Am na ci ñoo xam ne dañoo tuumaal Ndeye Khady Ndiaye, yàq ko lu ne, ne complot la. Ma génn ne leen musiba, bu leen max, bu leen masa waxati loolu, ne cas Ndeye Khady Ndiaye téye ko. Man mi, wallahi lazim, bokk naa ci ñi ko njëkk a téye ci loxo, sëkk téye ko ba tey jii maag moom tàqaliko wuñu. Lu mu nekk guddi xam naa ko, lu mu nekk bëccëg xam naa ko, ndax damaa xam fi projet bi toll, xam ñi ñu ko seqaloon boobu jamono, xam lan moo nekk ci jigéen bu yor njaboot ñu yàq liggéeyam, xam ci yéene bi ñu amoon pour yàq projet bi ak yàq Ousmane Sonko, te mënoon koo jaarale ci Ndeye Khady Ndiaye, mën a ces Ndeye Khady Ndiaye téye. Ndeye Khady Ndiaye xam na, man xam naa, Yàlla xam na, ñi war a xam xam nañu. Moo tax bu néewee doole rek sama xol day tàng, bu ñu ko fàttee sama xol tàng, bu ko kenn taxawul sama xol tàng. Maa ngi giñ ci alquran, di giñ ci Yàlla ne su ko neexoon projet bi yem fa, mënoon na ko. Bu dul woon as gor am lu muy bañ, nekk gor su set wicc, Yàlla baaxal ko muy wax ci dëgg, ànd ci dëgg, taxaw ci dëgg. Ah, am na ñoo xam ne tey ñi ngi yor seeni saagu Gucci, Louis Vuitton, dugg seeni 4x4, di fayeeku weer, nekk ci climatiseur yi. Ah, Yàlla xam na ne bu ñu nekkoon ci place Ndeye Khady Ndiaye kenn waxatu ko démb. Man nag duma fakk jëf, as gor laa, duma fàtte sama nitu démb ba muy metti. Ñama àndaloon di xeex duma leen fàtte mukk. Du dem ba neex ma am samay xaritu tey, am samay àndandoo bi mu neexee. Li Idrissa Seck na woon les amis de la table servie bokkul ak les amis de la table vide. Fàttali Yàllaa ko santaane. Kenn waxatul ay waxam, waaye am na jamono Ndeye Khady rek ngay dégg, ndax booba lépp mi ngi ci loxoom mu téye. Su ne woon fi la projet bi yem, projet bi fi la yem, Ousmane Sonko du ci man dara, Diomaye du ci man dara, kenn du ci man dara. Yàllaa ko dogal, jël lépp teg ci loxoom. Yàlla moo dogal loolu, di ko natt moom, di ko seetlu, di nattu Sonko, nattu Diomaye, nattu ñëpp. Ma taxaw temm rek. Am na tey ñoo xam ne ay kilifa yu mag ci réew mi dañoo tuumaal Ndeye Khady ne dafa complot Ousmane Sonko. Mooy leen waxu leen dëgg te Yàlla àtte nañu ak ñoom. Fi Ndeye Khady jaar yàq deram, amul lu mu déggul ci lu ñaaw ci lu bon, amul lu Ndeye Khady Ndiaye déggul ci lu ñaaw ci lu bon. Mu mel ne Ndeye Khady musu fee nekk, mu mel ne musta taxaw ci jigéen. Bu doon góor sax, bu doon góor dafa jar ñu taxaw ne ko jërëjëf.
Jërëjëf sax Ndeye Khady Ndiaye dégg ko ci taxawaay bi, jërëjëf. Kenn waxu ko jërëjëf, kenn remercié wu ko. Man nag maa taxawoon barki démb ak démb, maay taxawaat tey, maay taxaw suba. Xawma ko ci ndey, xawma ko ci baay, bokku maag moom lenn lu dul Sénégal. Mu am jikko ak taxawaay boo xam ne ba mu ko waree taxaw ca booba jamono, ak bëgg gi ma bëgg projet bi, fonk gi ma fonk Ousmane Sonko tax tey man ak Ndeye Khady Ndiaye comme ay mag ak ay rakk. Ngeen xam ko, bis na ko tey, musuma ko wax mais dinaa ko wax parce que dafa am lu may gis muy ngun nguni te sama xel dalu ci. Ñuy campagne laal nañu ak njabootam, mu taxaw génn yuuxu wuy wàllu, ana ñi war a àtte, ana ñi war a def, gaaruwaale ab wax. Wax jooju c'est valable pour tout le monde, pour man, pour Sonko, pour Diomaye, pour ku mënti doon. Am na ay jamono mu metti lool, am na ay jamono kenn du wax, ñu dugal ñi ci kaso yi, takkal ñi ay bracelet électronique, tas parti, wàcce affiche, kenn du yëngu, kenn du sëqat. Waaye nag jamono boobu Yàlla du tëj buntu tëj fenêtre, am na ñu taxawoon di résister. Bi nga woote woon Ousmane Sonko ñu résister, Ndeye Khady Ndiaye mi ci la bokk. Mën nañoo fàtte ku ne, bàyyi ku ne, bañ a faale ku ne, ba mu des jigéen ji. Waaw, jigéen ji keroog ba ñu Yàlla joxe réew mi ba léegi ma nga toog ci roqam, jàpp njàmburam, laajul dara, bëggul dara, xaarul dara ci kenn, ma ngay daan dooleem, ma ngay liggéey liggéeyam di commerce, ànd ak jëkkëram ak i doomam, lu mu am muñ, jàpp njàmburam ak dignitéem. Waaye man de keroog ba ñu gañee woo naa ko ne ko jërëjëf, merci, te xam naa merci boobu moo gën ay milliards. Xolam sedd na ni ma ko defalee man, ndax bëgg projet bi ak bëgg Ousmane Sonko réussir. Foogoon naa ne ñoom ñi falu nekk ci donkaase gi waroon nañ koo mën a def, ndax dëgg rek moo neex Yàlla. Ànduñu ci ay parparloo, ànduñu ci ay tappale, dañoo ànd ci dëgg ak tabax réew mi. Li mu daj ci àdduna, bu ma leen ko waxoon tey ngeen bëtt seeni bët di jooy, wallahi azim. Ñun duñu jooy, Ousmane Sonko ko wax, duñu jooy. Nekk jigéen, jigéen bëgg a taal réew mi di Adji Sarr, mu taxaw na moom tamit comme jigéen ne réew mi du tàkk. Ñu tàppate ko mu yéeg, su ngeen ci mënee jàpp ñu tàppate ko, parce que xol bu naqari laay waxee tey, xol bu jeex laay waxee tey. Dama am lu ma metti, te mooy cell gi ñu ne cell ci mbirum Ndeye Khady Ndiaye, ñu yàq deram, yàq liggéeyam, fitnaal ko, rey doomam. Wax naa leen ko ci live. Yéen ñi ma yàgg topp nga xam ne sama dara mosu leen rëcc. Ndeye Khady Ndiaye pour ñu mën a complot Ousmane Sonko, il fallait que ñu empoisonné Ndeye Khady Ndiaye. Dañ ko posone ba jamono yi may wax ak yéen nii, Ndeye Khady Ndiaye wérul, yaram bi deret ji wérul, dafa am poson bu nekk ci biir, da koy sooxaale te mosu leen koo xam. Ndeye Khady Ndiaye ay seex la ëmboon, ay seex la ëmb, ñu jox ko supp, Adji Sarr jox ko supp boo xam ne dañ ci def poison. Ñi complot Ousmane Sonko ñoo empoisonné Ndeye Khady Ndiaye pour Ndeye Khady Ndiaye génn salon bi, ñu évacuer ko. Jour boobu ñu koy évacuer, li mu daj ci jour boobu, ñaari doom yi, benn doom bi dafa dee ci saa si génn pour ñu sauver deuxième doom bi, ndax préparer complot bi pour mën ko génn kër gi, Sidi Ahmed mën a dugg ci kër gi, moo ko Adji Sarr ñu teg seeni dil ak ñoom Dior Diagne, ñoom Antoine Diome, ñoom Moussa Fall, ñoom procureur Bassirou Gueye. Da ngeen a gaaw a fàtte, man fàttewuma de, amul lu ma fàtte. Lii lépp wax naa ko ci live, amul lu ma waxul.
Ginnaaw bu ñu leen dégtalee li nga xamante ni nii moom lañ ci wax muy lu doy waar, ki nga xam ne moo di Ndeye Khady Ndiaye nekkoon koo xam ne ku fesoon la ci projet bi, nekk koo xam ne moo xeex li nga xam ne moo di projet bi ba fu projet bi egg si fu ne moom moo ko fa eggal. Ñu gis ni kat dañ ko faale wul, lijjanti wuñ ko, lijjanti wuñ ko. Te nee na ki nga xamante ni moo di Ndeye Khady Ndiaye, ginnaaw bi nga xamante ni nii ni dem nañ ba gagné li nga xam ne moo di réew mi, ba léegi woowuñ ko remercier ko wala ñu def ko sax benn jërëjëf, wala dañ ko bàyyi rek ci ruq bi ak i bagaasam, kenn lijjantiwu ko. Mu nekk nag loo xamante ne ni Akhenaton lim ci bëgg mooy ñu daal di koy woo jàppale ki nga xam ne moo di Ndeye Khady Ndiaye, ndax nee na li nga xam ne sax moo di benn doomam bi daf koo ñàkk parce que ay seex la ëmboon, te seex yooyu mu ëmboon dañ see laal li nga xamante ne ni mooy empoisonné ko pour bañ mu daal di génn kër gi pour ñi nga xamante ne ni complot bi mën a jàpp. Lool nag Adji Sarr moo ko defoon. Mu nekk nag loo xamante ne ni lu doy waar la, loo xam ne Akhenaton mi ngi koy wax. Kon daal mi ngi ñaan état bu Sénégal ñu teel a jàppale kii nga xamante ne nii moo di Ndeye Khady Ndiaye. Jot na sëkk parce que projet bi mënuñ juga wax te duñ ci tudd ki nga xam ni moo di Ndeye Khady Ndiaye. Ginnaaw bu ñu waxee ni Adji Sarr moo complot, lépp lu fi xew Adji Sarr moo ko def, kon kii di Ndeye Khady Ndiaye moo tee Adji Sarr jàppale li nga xamante ni moom la bëggoon a def, ndax yaakaar naa bu jàppale woon ki nga xam ne moo di Adji Sarr, nëgë ni leneen la ñuy wax, duñ wax mukk Ousmane Sonko ngi ci palais bi, mais kon dañ naan Ousmane Sonko ngi ci prison bi. Mais li gënoon a tax nit ñi am doute ci ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko ni defut mooy Ndeye Khady Ndiaye ñàkk gim ñàkk ànd ci ki nga xamante ne nii moom la Adji Sarr bëggoon. Mu nekk loo xam ne lu doyoon waar la ci Sénégal. Sénégal nag nekk na réew moo xamante ne nii ba léegi nag dafa mel ni daal dañuy fàtte jëf wala nguur day gaaw a bewloo nit wala nu mu demee. L'essentiel daal li ñuy xaar mooy ñi nga xam ne ñoo di parti Pastef ubbiwaat projet boobu, àttewaat ko ba kenn ku ci war a am dëgg nga am ko ci, comme que jamono yooyu ñoom jàpp nañu jamonoy politique la woon te politiciens yi ñoo fi nekkoon daan jéem a def li nga xamante ne nii mooy complot yi politique. Tey jii nag comme ñoom yor nañu réew mi tam mën nañoo teg lépp ci yoon, ñu teg ko ci yoon, àtte ko, képp koo xam ne am nga dëgg ñu jox ko, ku ci ñàkk dëgg ñu xam ni moom moo ñàkk dëgg. Mu nekk loo xamante ne nii tamit Akhenaton ñëw na ci bu baax a baax a baax, rawatina moom nee na moom musta bàyyi ki nga xam ni moo di Ndeye Khady Ndiaye. Chaque jour mi ngi koy nemmeeku di xam ci lu mu nekk, ba jour bi ñu gañee li nga xam ne moo di élection présidentielle woo naa ko ni ko jéggal ma, maanaam ñi ko wax ni ko daal di ko gërëm, di ko wax ni ko jërëjëf ci gañe gi ñu gañe, parce que budul woon ak yow duñu mën a gañe. Mu nekk loo xamante ne nii nag nee na ki mu gënoon a war kenn ku ne xam na ko, muy ki nga xam ne mooy njiital Pastef mi nga xamante ne nii lépp lu Ndeye Khady Ndiaye def moom moo taxoon, parce que par ko ba lépp loo xam ne Ndeye Khady Ndiaye perte na ko ci moom moo taxoon, parce que pour défendre ko ak défendre li nga xam ni moo di dëgg. Mu nekk loo xamante ne ni lu doyoon waar la. Kon daal nañ fexe ba nguur bañ a bewloo kenn, bañ a bewloo benn parti, parce que nag Sénégal moom dafa mel ni bew gaaw na fi trop, dafa mel ni nit ñi buñ faloo dootoo leen xàmmee, parce que kii di Akhenaton mi ngi wax ni bëri na ñoo xam ne ñu ngi leen di far ci nguur gu bees gi, te jamono yi nga xam ne mooy jamonoy Adji Sarr ak Ousmane Sonko ñooñu mosuñoo sax a jéem a génn di xeex, bokkuñu woon ci xeex bi, bokkuñu woon, bokkoon nañ si ñi gëmoon sax ni lii Ousmane Sonko moo ko def, te tey jii ñi ngi liggéeyee ci état bi, ñu bëgg a bàyyi ki nga xam ne moo di Ndeye Khady Ndiaye. Loolu nag ñi nga xam ne ñoo di patriotes yi ñoom bañ nañ ne duñ ko nangu. Mu nekk loo xamante ne nii lu doy waar la. Di leen wax bu leen fàttee abonné, di like vidéo yi, di ko partager. Fii dinañ fi waxtaane lépp loo xam ne luy leeral askan wi la, loo xam ne nit ñi dinañ ko dégg di ci jariñu. Mu nekk seen boo xam ne seen la, yow mii di ma seetaan yaay boroom seen bii nii.